Pôle financier nee nañu ubbi nañu ab enquête boo xamante ne nii dénk nañ ko juge d'instruction 23 ci weeru mars 2026 bi. Procureur financier bi nag ni moom daal dinay sax jël ñaari dossiers yi nga xam ne benn bi DIC moo ko yoroon, benn bi section de recherche, ci lu jëm nag ci plainte boo xamante ne nii waa AEE Power EPC, mooy ña nekk ca Espagne, ñoo ko plaintoon AEE Power Sénégal, ndax nag dañoo jàpp ni dafa am benn quittance boo xamante ne nii dañ leen ko bëgg a wekk te tuutee ko manqué milliard. Loolu yëpp nag tax ba mbir mi fi mu ne nii nag, gannaaw ba ñu demee ca procureur de la République, mu mujj ci loxoy procureur financier, ñu doon ci am ab procureur financier fas ci yéene kon ubbi enquête ba daal di koy dénk ko na koo xamante ne nii nag mooy juge d'instruction. Loolu it am ginnaaw bi député Thierno Alassane Sall porté woon plainte alaxam ci loo xamante ne nii teyoon xelam. Sénégal fay na 100 million ci xaalisu dollar, xaalisu Amérique, ci bor bi nga xam ne moom la amee. 38 millions yi moom mi ngi ko fay nag ci obligation yi war a jeex 2031, 62 millions yi mu daal di koy fay ci yi war a jeex 2037. Bloomberg moo joxe xabaar bi, site ñoo xamante ne ni daal di lim ñoo xamante ne ni tuddut seen tur ndax amuñu ndigalal wax. Nee na loolu nag xew ci jamono boo xam ni Sénégal a ngi kër kër yi balaa FMI di yegsi fii nag ci 15 ci weeru juin, ñu war a waxtaane bor bi, ndax dina ko attan wala du ko attanam déet, dana jar restructuration. Wéy ci biir xibaar yeeg loolee bokk na ci farata yi leen di xaar fi mu ne nii, bor bi ak luy dugal xaalis ci réew mi. Conseil des ministres bu njëkk ci gouvernement bu bees bi tey jii ci àjjuma ji, fale leen jiitu réew mi dàbbale la mu waxoon nag ca bu mujj ba, ni leen nag bëgg na léegi ñu koy amal 15 yu nekk. Loolee nag fa la ñuy wax lan mooy farata yi nga xamante ne nii fi mu ne nii moo leen di nekk, gouvernement bi war cee jublu ak nan lañ fas yéenee liggéeyee. Amadou Sabar Ba.
Doxalin wu yees. Al Aminou Lo di elimaanu jëwriñ yi ci conseil des ministres bu njëkk wax na taxawaay wi nga xam ne bëgg na koo am, maanaam liggéey woo xam ne ministère yépp ci ànd, te loole bés wu nekk ñu koy saytu, boole ko coordination bu mucc ayib jëmale ko ci wàllum administration bi, gën a ñoŋal lépp loo xam ne moo soxal politique publique yi. Elimaanu jëwriñ yi insisté na bu baax dossier yi nga xam ne jàpp na dafa jàmp fi mu toll nii, bokk na ci agenda Sénégal 2050. Ci yooyee wàllum intrant agricole yi la, sécurité alimentaire, jàng mi, maanaam organisation examen concours yi. Leneen mooy mbënd mi, loole tamit lu jàmp la bu ñu sukkandikoo ci élimaanu jëwrin yi. Waaye aw xayma jëmale ko ci programme de redressement économique et social, ñu naan ko PRES, ak lii di plan Diomaye pour la Casamance ak plan Diomaye pour le Sénégal oriental. Yeneen chantier yoo xam ne jàpp na ne lu jàmp la, moom élimaanu jëwrin yi mi ngi woo administration bi ñu am ci beneen taxawaay wu bees. Ba tax na daal li mu bëgg mooy lii di procédure yi mën koo baral ngir mën cee indi ay saafara yu mucc ayib. Ci tànk yooyee la bëgg a taxaw ngir am ay résultats yu mucc ayib. Ba tax na daal mu ne projet bu nekk dañ ko war a saytu ba mu méngoo ko priorité nationale yi, teg ci tamit dépense yi dinañ def ba askan wi mën cee gis seen bopp. Leneen loo xam ne Al Aminou Lo wax na ko mooy taxawaayu agent public yi ci lépp loo xam ne mooy wàllum code d'éthique ak déontologie. Ba tax na mu ne wàllum performance administrative, gestion des risques wala cybersécurité, loole yépp nag dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci agenda Sénégal 2050. Élimaanu jëwriñ yi di fàttali li nga xam ne moo leen di xaar, te loolee foo ñu am ci saytu yu mët sëkk yoo xam ne day méngoog agenda législatif bi. Ci conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement bi nga xam ne Al Aminou Lo moo ko jiitee, ci la ñu examiner, adopté projet de loi d'orientation agro-sylvo-pastorale et halieutique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñàkkum ndox mi wala manqué gi muy manqué fan yi takkarnaase na ci dëkk yu bëree bëri, ñi ngi leen koy xibaar fii lu yéeme. Loolu nag ñi ci mujj mooy ña nga xam ni ñoom ñoo fare ca diwaanu Dinguiraye, ca Paoskoto, département Nioro, ñoo wàccoon ci mbedd mi tey jii ci àjjuma ji nag di naqarlu nafam ndox jafe. Ñu ni nag société Flex Eau mi nga xam ne moom lañ ko dénk la ñu bëgg ñu teqale leen nag moom mu jóge fa. Reportage yu seen xew-xew boobee, Fatou Mbow.
Auzu billahi mina Flex Eau dégage, mina Flex Eau régime.
Ca Dinguiraye, askan wi ak collectif Flex Eau dégage daal dinañuy sëgg sëngeem ci situation ñeel wàllum Flex Eau. Tax na ba ñu génn ci mbedd gi ngir wane seen bopp, waaye it di sàkku demum boobule société.
Kon moo bi mooy Flex Eau dégage.
Flexo mu ngi ñuy toroxal ñun Saalum Saalum yi, mënatuñu ko.
Ay ndox yu kenn mënut a naan, facture yu cher loolu ak service boo xamante ne mënut a satisfaire kenn. Askan wi nag di xamle ne doy na, tax ba ñuy joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ bu ñu gàllu wàllum ndox beek assainissement bi nga xamante ne sàlluwut benn yoon ay ci kàddoom.
Yi naan ci forage bi dootuñu arrière ci ndox mi, parce que naan mënuñ ko bañ a def. Mënuñ jógee ko ci facture bon de coupure 1000 francs dem ci 5000 francs.
Ministre Cheikh Tidiane Dièye, li ñu waxoon Saalum nañ amul.
Waaw.
Xaar nañ la 2025, gisuñ la.
Waaw.
Xaar nañ la 2026, gisuñ la. Saalum daañu jël seen responsabilité ne lii duñ ko def, parce que lii complicité la ak le ministre.
Manifestant yi nag di xamle ne duñu nangu benn yoon lii di intimidation, tax ba ñuy sàkku ci njiitum réew bi ci lu jëm ci wàllum compteur, naka noonu tamit ñàkkum forage ak yeneen.
Boo soxlaa compteur ñëw, ñu ne la ñun amuñu compteur te amuloo droit jëndi ko fenn, ñun ñoo la koy jaay par A ou par B. Soo yoree sa xaalis ñëw, ñu ne la ñun amuñ compteur, da ngay dem toog. Mët na 3 mois amuñu ndox muñ naan. Te nag ñun ak Flexo jeex na.
Man samay kàddu dama koy adressé directement le président de la République du Sénégal.
Loolu.
Taxaw temm ngir wéyal na ta xeex bu ni mel. Askan wi di xamle ne kenn dootul renouveler contrat wu Flexo ci weeru février atum 2027. Pour ñoom, doxum bile ñaxtu nag ab première étape la ci bile xeex boo xamante ne fas yéene nañ ko wéyal ba ñu am lu ñu bëgg.
Ñu ngi lay wax ne contrat boobu soo ko renouveler, da nga ñëw fii atte ñu ak Flexo.
Fatou Mbow Ndigiraay, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Ñu wax ci jigéen ña nekk ca Bargny tey soppi jën yi buñ ko noppee ba noppi nag, ñoom ña ca fare ca Xelkom ñoo doon yëkkati seen baat tey ji. Ñoom itam bëgg ñu daat leen di dégg, ndax nag nee nañu seen liggéey boobee dafa mel ni day raaf, ndax nag centralu këriñ ba nga xam ne moom moo fa nekk ca seen wet te mënuñoo dëkkanteeg moom. Ñoom nag journée mondiale de l'environnement bi ñu doon màggal tey jii, ci lañ profité nag daal di sàkku nag ñu daat leen di dimbali ci lu ni mel. Abidjan mooy directrice du partenariat ci ONG Sendev, moom lañ ciy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Boo ñëwee rek ci site bi, di nga xamante ne ni daanaka environnement bu nit mën a yëngatoo sax amu fi. Et malgré ça, jigéen ñu ngi continuer di fi yëngu parce que amuñu pexe, amuñu feneen fu ñu jëm. Et li ci metti mooy ñàkk foo jëm gi metti na, mais ñàkk a jox war ma, ñàkk a jox gëdd gi nga xamante ne banque yi def nañ ko boo ànd ci ak la compagnie d'électricité. Ndax it liñ ci mën a wax mooy seetlu giñ ci def mooy compagnie bi mu ngi ko am xaalis, ndax kenn waxul, waxuñu ko, mais ay rapport ñoo ko wax ne centrale bi dafa bokk ci centrale yi gën a performant ci Sénégal. Performance am nag mënuñu ko wax te boolewuñu ci yokkute production, mais aussi utiliser combustible yi nga xamante ne daf koy utiliser, te kenn mënul wax utilisation combustible te tuddoo yàq. Dafa yàq bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag liñ ci xalaatoon sax mooy xaj na bu fekkente ne mu ngi ciy am koom, mu am benn wàll boo xamante ne daf koy jagleel gunge jigéen ñi, daf koy jagleel sàmm alam bi. Su loolu amul rek, dañu yaakaar ne Banque africaine de développement bi nga xamante ne mission principale mooy développer les communautés africaines, développer les territoires africains, mu ngi participer bu baax ci yàq jaww, ci yàq environnement. Te ku yàq jaww, yàq environnement nag, sa mission nekkatul développement, parce que kenn mënul wax développement ci environnement bu pollué, kenn mënul wax développement ci environnement boo xamante ne c'est invivable. Te ku ñëw ci site bi tey, loolu rek, constat boobu rek nga ciy def, xol bu jeex nga fi am.
Xëccoo bi jeexagul ba léegi ca CROUS bu Ziguinchor, université Assane Seck. Foofee nag lenn ci syndicat yi ak directeur CROUS bi ñoom ñoo ñàkk juboo. Fan yële ñu ngi leen ko doon xabaar, waaye ba fi mu ne nii ñu ni saafara amagu ci, ndax dafa am commission bu ñu teg ngir mu mën a régulariser contrat yi ak recrutement yi. Syndicalistes yi nag jàpp ni directeur bi moom lu ñëw da koy daal di bloqué ngir nag mën a recruter boppam ñoo xamante ne ni ci yaama neex la koy teg. Liggéeykat yi nag ni loolu nag jaaduwul te bëgg nañ nag kilifa yi atte leen ci, rawatina ñii di waa conseil d'administration bi. Lamine Ba.
Coow laa ngi wuy di tar diggante liggéeykat yi nekk ci CROUS ak seen directeur. Ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi, li ñu wax mooy directeur bi di docteur Salif Baldé dafa bañ a taxawal li nga xam ne moo di commission régularisation personnel bi. Landi Goudiaby moom mooy secrétaire général bu SYNTES.
Conseil d'administration dafa newoon direction ñu mettre en place la commission de régularisation depuis le mois de janvier. Ñu lànk tëdd ci suuf, dañoo jot ni dafa bëgg a Recruter ay mbokkam, parce que jot na recruter 17 personnes yoo xamante ne jaarul CA, parce que fii booy recruter dafa nar a jaar CA, CA moo koy valider, parce que CA mooy instance de validation, mais dañu recruter comme nu mu leen neexee.
Beneen mbir mi nga xam ne liggéeykat yaa ngi koy ŋaañu, ne nañu docteur Salif Baldé dëppoowul ak li nga xam ne loolu la urne yi wone ci élection ñu génn mu jëm ci wàllu tànneef ñi nga xam ne ñoom ñoo war a toogal liggéeykat yi ci conseil d'administration bi lee.
Léegi xam na ni gagné ñenn élection yi, ñu ngi manœuvrer, moom direction bi mu ngi manœuvrer de telle sorte que nu mu mën a def pour mu écarter la liste de SSU, te loo xamante loolu duñ ko nangu. Normalement la direction kii le personnel CROUS ñaari siège lay am, mais ñu ngi fexe ba yóbbu beneen siège Kolda, parce que Kolda ay nitama rek a fa nekk. Mu ne léegi Kolda benn lay am, Ziguinchor benn la am, te fii mooy maison mère, te loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Loolu tax nag liggéeykat yi CROUS di yëkkati ay kaddu di sàkku ci ministre de l'enseignement supérieur bu bees bi mu fexe ba gestu yor leen bi nga xam ne moom la docteur Salif Baldé def li nga xam ne moo di CROUS bu Ziguinchor.
Ñu ngi interpellé le ministre de l'enseignement supérieur, monsieur Boubacar Camara. CROUS, liggéeykat CROUS yi sonn nañu fii, dakk nañu ay liggéeykat parce que parti bee nga bokk, dakk nañu ay liggéeykat parce que seen bakkan neexoo leen. Loolu ce n'est pas le Sénégal, parce que Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Di dóor ñeneen yi, di bàyyi ñeneen yi, loolu duñ ko nangu, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Weesu ata ngi nag coow laa ngi wéy di am diggante liggéeykat yi ak ki nga xam ne moo di seen directeur ci docteur Salif Baldé. Mbir mi dem ba am ay njeexital ci doxalinu service bi ci CROUS bu Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Directeur bi daat na indi tontu dàq loolu ñu wax lépp nag, ni lu ñu koy jiiñ la rek, waaye luy texte yoo xamante ne nii nag moom la war a doxee mi ngi koy respecté bu baax a baax. Te itam commission boobu ñu ni dafa lànk ngir daal di koy teg du loo xamante ne nii lu wér la. Ñi nga xam ne ñoo war a teew ca conseil d'administration ba itam seen place a nga fa. Docteur Salif Ba, directeur CROUS bi, ñu déglu ko mu tontu leen ñoom syndicalistes yi ci micro Lamine Ba.
Yoon dafa ne pour recruter il faut ngeen jaar par conseil d'administration. Ñu dem conseil d'administration, conseil d'administration mu ne ñu léegi da ngeen di mettre en place une commission. Léegi commission bi dañu doon xaar parce que dañu amoon élection de représentativité pour renouveler ñu nekk ci collège délégué. Élection bi def nañ ko, am nañu ñaari collège, benn collège Ziguinchor, benn collège Dakar. Léegi fu mu ne nekk ni ñu ngi taxawal commission bi. Ci commission bi dinañu am ñëpp représentant direction bi, représentant collège de Kolda ak représentant collège de Ziguinchor. Bu ñu defee ba pare, après ñu commission bi def liggéey bi, régulariser agent yi ñu war a régulariser en fonction de enveloppe bu CA joxe woon.
Léegi li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di conseil d'administration, nee nañu yow dañ def élection yi, mais dañ ko bëgg, da nga ko bëgg a truquer pour dugal say nit.
Non, loolu amul, loolu amul. Xam nga ñun fii Ziguinchor dañu am ñaari campus, ñu am campus Ziguinchor ak campus Kolda. Léegi bu ñu bëggee organiser élection yi, inspection du travail moom ñoom ñoo superviser élection. Ñu ne il faut que kon ko ñaari campus la, il faut que ngeen am ñaari collège, benn collège Ziguinchor, benn collège Kolda. Léegi ci représentation CA bi, article 3 décret bu tënk CROUS bi dafa ne dafa am, day am ñaari représentant yu syndicat yu gën a am doole ci CROUS bi. CA bi day am ñaari représentant personnel bi. Kii collège Ziguinchor ñu jël fo benn représentant, collège Kolda ñu jël ci benn. Bu ñu ko defee, Kolda ñoom tànn nañu seen représentant ba pare. Ziguinchor nag collège bi ñoom mënuñu am seen représentant parce que jubóowuñu seen biir.
Mi ngi noonu tontul directeur CROUS Ziguinchor université Assane Seck. Ñu wax ci wàllu nawet bi wàcc ak dox yi njëkk a root nag fu ci mel ni Kédougou. Foofee nag taw na fa tawati fa, waaye ñu ne nag ba fi mu ne nii gisaguñu sippi jiwu wi. Loolee nag ñu ni daal dégguñu dara itam, looloo leen gën a jaaxal. Ñu bëgg nag ku bees ki Cheikh Omar Ba def lu xees ba jiwu wi yegsi. Nafissatou Sylla.
Taw yu njëkk yi ñu nemmeeku ko ci gox yu bari ci Sénégal, mu yembook jamono joo xamante ne baykat bi war na ci nu mu gën a gaawee tàmbali lii di mbayam, waaye mu mel ni nag doonut lu yemb ndax condition yi tax mu mën koom amal joteegu ci. Thierno Dieng di président Alliance nationale pour le développement rural di xayma li fi jot a amagum.
Ñu toll gisaguñu lenn lu nga xam ne nii lu jëm ci joxem jiw la wala joxam engrais ci vraiment gox yu bëree bëri. Commission yi taxawaguñu, amaguñu ay CRD, amaguñu ay CDD yoo xam ne nii ci la autorités yi di wax li nga xam ne ni moom lañ namm ci campagne agricole bi nga xam ne ni moom lañ jublu. Vraiment gisaguñ ci dara, ñu ngi toog di déglu, amaguñ ay information yoo xam ne nii mën nañ ko joxe daal. Intrants yi moom dara ñëwagul, dégg nañ daal ñu ne voilà ministre bi dem na, engrais bi dana bari, daañ ko joxe, waaye amaguñu en tout cas les quantités yu ñu war a am par commune, amaguñu ay information, gisaguñ opérateurs yi jot ay
Ci région bu Diourbel, foofa nga xamante ne taw yu njëkk yi ñu ngi koy xaar ci njeexitalu weeru juin bi, seetlu bi ni mel lañu am, donte sax seeni tool yu ci bëri ruuj nañ ko ba pare. Elimane Diouf mooy secrétaire général Union régionale des associations paysannes bu Diourbel.
Ñun xam nañ ne nawetu daaw bi, pour nga amoon ci semence bu doy posoon na problème, parce que bu dee gerte gi, xamoon nañ ne dans ci zone yu bëri fii gerte gi demewul noonu pour nga mën cee bay jiw boo xam ne ni mën nga ko demee. Mais n'empêche, ñun ñu ngi commencé nañoo ruuj bi avant weeru Tabaski bi di génn. Ñenn ñi ñu ngi commencé préparer ji pour dugub, pour semence yeeg yooyu. Amagul benn commission boo xam ne fii dans la zone recevoir agum na ay intrants. Matériel yi fi nekk ay matériel yu yàgg lañu, yi tëgg yi ñoo leen di defaraat. Loolu aussi c'est un problème. Wala ay béykat yoo xam ne nii ñun xam nañ ne matériel yi fi nekk ay matériel yu yàgg la. Donc même bu fekkoon ne ci commission de distribution aussi mën nañoo yokkoon petit matériel bi aussi, day nekk lu ñu amal njëriñ daal.
Doxalin bi ni mel nag du ñàkk ay njeexital bu ñu sukkandikoo ci baykat yi ak producteurs yi.
Vraiment li ñuy dal nii day tax jiw bu tardé, baykat bi nga xam ne nii waroon na cee jël bay ko mën naa am ay jafe-jafe. Engrais bi bu tardé aussi la même chose. Engrais bi sax moo tane, jiw bi moom dafa war a jiitu ba pare mu nekk jiw bu baax. Quantité bi nag nu
Taal lañu nemmeeku ci filière bi nga xamante ne moom bokk na ci yi nga xamante ne ñoo war a suqali ab réew, waaye tamit indil leen lii di autosuffisance bu jaar yoon tey wéy.
Xabaar bu neex ci baykat yi ak nappkat yi. Projet de loi bi njëkk a jàll ci conseil des ministres Aminou Lo gouvernement bi tey jii foofee la ñu ko adopté, muy projet de loi d'orientation agro-sylvo-pastorale et halieutique. Moom nag adopté nañ ko kon conseil des ministres, mu war leen a mën a may nag ñoom baykat yi seen tool yi nag ñu soppi ko ay entreprise familiale yoo xamante ne nii yu mën a génne xaalis lay doon. Moom nag moom mooy wax réforme foncière bi ni muy demee ak kan moo mën a jot ci suuf si ak ci caawa gi, lan moo leen ci xàjjale. Badara Gadiaga tekki nañ lam bi woon ci tànk bi nga xam ne nii dañ ko woon nag bu jullee teegee ba noppi bu mu génn ba fajar xar. Loolee nag tey ji lañ jël dogal bi, dana mën nag kon delluwaat ca télé ba bu fekkee soob na ko ngir mën faa continuer émission yi nga xam ni moom la fa doon def. Dañ ko njëkkoon a jàpp, dugaloon ko ci kaso bi, gannaaw bi nag lañ ko génnee takkal ko lam bi. 20 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
59 ci parti ki mouvement yoo xamante ne ni fekk nañu Pastef ngir dooleel ko, ñuy waaxu jëm ci congrès bi tàmbali nag suba ak gannaaw suba. Loolee nag ñu defee ko ci turu coalition APT. Tey jii ci ngoon la woon, Ousmane Sonko ko jiite woon. Am na ci ñoo xam ne nag ba léegi ñi ngi ak ay ndombo, ay directeur ak PCA yoo xam ne fekke woon nañ ko, bokk ci Aïda Mbodj, Dame Mbodj, Habib Sy, Omar Mbow.
Merci beaucoup, Tata Aïda Mbodj. Grand parti de Malick Gakou.
Parti bu Pastef gën na am doole, gën a yaatu itam. Lu toll ci 9 parti politique ak lu jege 50 mouvement daal di kon dem bokk ci parti bu Ousmane Sonko. Coordinatrice bu coalition APT, Aïda Mbodj, bokk ci ñooñi.
Fusion bi day jot na parce que lu mët at wala 2 at ñu ngi koy tëgg, waaye tey Yàlla dogal congrès bi di ñëw. Congrès boobu xëy na ñu nettali gént ñu war laa investir, te am na ànd boo xam ne, monsieur le président, soo ko àndee ak nit doo bëgg daraam rëcc la. Da nga bëgg moment symbolique nga di ko fekkee, da nga bëgg bis ba, bis bu ñu naan bis bii rek la, bis boobu nga fekke ko. Loolu nag Yàlla nañ ko fekke ba weesu ko, te lañ ca bëgg Yàlla nañu ko Yàlla defal. Looloo tax moment bi am solo.
Njiitu groupe parlementaire bu Pastef, Ayib Daffé, ni ubbi na bultu bi ba mu yaatu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw bees seey ci ñoom.
On est réjoui, on est satisfait par ñoo xam ne ñoo ñëw dugg ci tey Pastef, parce que xam nañ leen, xam nañu également ñu fiy fekk. Ay góor nañ fay fekk, ay patriotes nañ fay fekk, ay hommes ak ay femmes de valeur nañ fay fekk. Fusion nag du lu bees, am na ñu ñëw ñoo xam ne tey ñooy intégré tey, mais buntu bi ubbi nañ ko, parce que am na ñoo xam ne bu ñu leen laajee dañu ne nañ leen may temps ñu consulter seen instance yi, mais ñoo ngi ci yoon bi. Donc buntu bi ubbi nañ ko, képp ku bëgg a ñëw ñoo ngi lay naan bismillah, dalal ak jàmm, soyez le bienvenu.
Parti PM YIM bu Habib Sy, grand parti bu Malick Gakou ak it mouvement citoyen le peuple bu Dame Mbodj bokk na ci parti ak mouvement yu gën a rëy yu dugg kon bees ci.
Ci parti bu Pastef.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football ak waxtaayu kaanu jigéen ñi ca Maroc. Sénégal kon doon amal match xarito niki tey digganteem ak Nigéria. Nigéria moo ko daan 2 bal ci 1 ca Iken, ci sud-est bu Nigéria. Fa la ñu amalee match bi. Gaynde yi dañ leen mëne woon 2 bal ci 0. Bi ñu demee ba 87e minute la soxna Nogay Pen daal di dugal benn but bi ñu am, moom joueuse bu nekk fële ca AS Bambey la. Ñaari sélection yi nañ amalaat beneen match xarito lundi 8 juin. Kon la ñuy daje Sénégal ak Nigéria di waajal kaanu jigéen ñi, ñu koy amal kon du 26 juillet ba le 16 août fële ca Maroc. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee football local bi ak Linguère bu Saint-Louis. Dëmb jot naa kon maintenir, maanaam day des ci Ligue 1. Samba Linguère yi laata kon ñuy joŋante bëccëg bu mujj boobule ñoo nekkoon avant dernier, waaye match nul bi ñu def seen diggante ak Waali daan moo tax kon ba ñu mën a des ci Ligue 1 bi. Amara Traoré mi ñëw kon ci journée yu mujj yi daal di toog ci banc bi, rafetlu bu baax a baax maintien bi, jàpp ni tamit faaw ñu def lépp ngir leen dar ren bañ leen dalaat. Ñu déglu kon kii di Amara Traoré.
Bànneex ma yëg tey gëj naa ko yëg, parce que vous savez, boo dëkkee ci dëkk, nit ñi am ci yow yaakaar, et puis nga gis nit ñi, stade ni mu feesee, nit ñi kontaan, doo am lu satisfaction. Parce que boo gisee cette année te Samba Linguère dañu sonn ren, parce que cette année amuñu benn satisfaction boo xam ne si yàlla ne année bi yëpp dañ doon mer di frustré, parce que résultat yi demoo ni mu waroon demee. Résultat bi nag am nañu ko commencé, peut-être coach Ablaye Sy moo ko commencé, après Victor jël continuer ko, man ma ñëw si fin bi. Donc victoire ñu ñëpp la, victoire aussi le comité directeur, le victoire du président, parce que en tant que président bàyyiwul pour di wut ay solution pour xool nu ñu sauver solution yooyu. Say sax moom mën naan moo ma andi quoi. Bi ko population bi waxee, déglu na population bi. Man aussi aw ma jàmm ndax population bi. Su ma demee Dakar aw ma jàmm, su ma demee Thiès aw ma jàmm, su ma demee sama kër di féexlu, ni ngi ñëw ma agressé ni foog ma ñëw jàpp si équipe bi. Mais équipe bi dafa am président bu nekk boo xam ne moo koy joxe, mais su ma ko joxul man mënu ma ko yor. C'est ça, parce que aussi loolu aussi mooy yoon quoi. Donc di wax daal tey daal maa ngi déjee victoire bi tous les Samba Linguère gaaw defarwaat, parce que lii moom bu fi amati, parce que lii moom day rey nit daal.
Amara Traoré kon Linguère di des ci Ligue 1. Stade Demba Diop moom lañ ko tëj 8 at a ngi nii, moo amee njeexital kon ci football bu Ndakaaru. Di gis-gisu ki jiite NGB di club bu Ligue 2, nee na kon tëju stade boobule kon baaxul dara ci football bu Dakar. Jibril Wat day wuyoo, moo jiite kon NGB ñaari tali. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Stade Demba Diop moom histoire la, ndax ñun ñii dafa naa ne suñu xale, suñu ndaw yëpp fa lañ ko defee. Tey bu ñu demee ba nekk dirigeant, stade bi saaru Sénégal yëpp ci football jaar fa, de grands footballeurs jaar fa, mu tëj depuis plus de 8 ans, du ñu neex. Et dafa freiné football bi au niveau du département de Dakar. Boo xoolee sax ci équipe nationale yi nga xam ne moom la ñuy convoqué fii, waa Dakar yi bareetuñ ci. Freiné aussi le mouvement nawetaan, ndax ñun nag boo xool suñuy def scoutisme wala ñuy def dara di wut ay xale footballeur, ci nawetaan lañ leen di xoolee. Te boobu ba léegi nawetaan amatul département Dakar. Club yi fi nekk aussi, doo sama club wàññi na lu bari seen parcours. Boo ko xoolee boobu ba léegi ñun sax dañoo wàcc, wàccaat yéeg, ñu ngi ci L2 ba léegi mënaguñu yéeg. Loolu aussi ñàkk stade Demba Diop tax na mu loolu. Waaye nag am nañu yaakaar, ndaxte stade bi FIFA moo ko waroon financé ak fédération, waaye peut-être que fédération koomam moo demee woon noonu, mais trouvé na solution ak FIFA ba nga xam ne programme football yi yëpp yii war a ñëw yëpp dañ koy consacré ci stade bi. Am naa yaakaar ci waxtaan bi ñuy mujj waxtaan ak président Ablaye Fall pour ñu développer football local bi, stade Demba Diop dañ ko war defar, te président Ablaye Fall nee na dina ci taxaw. Te am naa yaakaar ne FIFA dina génne xaalis bi, fédération aussi li mu am dina ko ci def ba nga xam ne stade Demba Diop dafa naan daal téye, parce que stade Demba Diop bu paree nag dina permettre ñu développer football Sénégal bu baax a baax a baax au niveau du département Dakar, surtout le football local. Te équipe nationale bi fi mu di recevoir bu taseeg encore stade de l'Amitié Léopold Senghor commencé na fonctionner, dina baax trop trop trop. Ensuite dinañu permettre ñu mën organiser ay championnat d'Afrique junior, cadet, Coupe d'Afrique yii di ñëw ñëw ñëw, pourquoi pas 2031 wala 2032.
Djibril Wade, président bu ñaari tali. Dem bitim réew, jël xibaar équipe yi waajal kon jamono yi Coupe du monde bi ci ay match xaritoo suba incha Allah. Bokk na ci match yi gën a fës, 13h Tunisie mooy daje ak Belgique, Égypte bu Mohamed Salah Brésil lay dajeel bu Neymar bu 22h jotee. Champion du monde argentin yi kon di daje ak Honduras, ñoom 0 heure mooy seen match. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee basketball ak dimanche bi ñuy amal quart de finale retour championnat national ci playoff yi.
Ca stade Marius Ndiaye ci góor ñi, 14h, AS Douane ñoom dañoo ñàkkoon ci ale bi. Bopp la ñuy dajal. Guédiawaye Basket Academy di dalal UGB mi ko daanoon kon ci ale bi. 18h, Jeanne d'Arc moo gañoon ale bi, di dalal kon équipe bu Duc. 20h, champion en titre bi di AS Ville de Dakar moo daj ak USO. USO dafa ñàkkoon kon ci match ale bi. Ci jigéen ñi ba tey, ci quart de finale playoff yooyu les championnat national bu basket, 12h, champion en titre bi di AS Ville de Dakar moo gañoon ale bi, di dalal CMT bu Ziguinchor. 16h30, Saint-Louis Basket Club di daje ak Bopp ca Ndar lay amee, stadium Joseph Gaye. Waa Bopp kon ñoo gañoon ci ale bi. Quart de finale yooyu nañ ko àggali altine, Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Daldi nañu dindi bracelet électronique bi ñu takkoon ci tànku Badara Gadiaga. Loole kon firi bile chroniqueur daal dina libre bu baax a baax. Li nu mel nekk xibaar bu ñu mën a jàng ca Facebook, ca WhatsApp ba ca Instagram ak it réseau social bi di Twitter. Ci jamono jooju nag, Ousmane Sonko daal dina jiite tey réunion bu njëkk ci lu jëm ci bureau fale ci Assemblée nationale ngir dugalaat Amadou Ba ak Momar Talla Ndao. Njiitu Assemblée nationale Ousmane Sonko amal li nu mel tey ji ci ngoon ci teewaayu membre bureau institution parlementaire bi yëpp. Mu nekk nag ab séance bi nga xamante ni day jublu kon moom Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci liggéey bi ci lu jëm ci Assemblée nationale bi. Tey ji Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mooy dugalaat Amadou Ba ak it Momar Talla Ndao ci li nga xamante ni moom mooy seen poste député bi ñu nekkoon laata ñu leen di fal ministre. Yi lee xibaar nag mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk daanaka site yu bëri, rawatina ci site Assemblée nationale bi di assembléenationale.sn. Aljuma Sow bokkoon ci parti Pastef moom mooy daal di xamle ci page Facebook am daal di nañ ko kon dindi ci groupe WhatsApp conseil national ak groupe Telegram bu bureau national politique bu Pastef. Aljuma Sow nag jamono ji dafa ànd ak Jomaay ci coalition Jomaay président, tax nag moom mu jàpp na ne dañ koy xeex bu baax a baax, te it Ayib Daffé la ci joxoñu baaraamu tuuma. Pastef ñàkk na benn nit, waaye gagné na ay parti politique ak ay mouvement yu bari, ndaxte lu toll ci juróom-ñeenti parti politique ak lu jege 50 mouvement daal dinañ kon dugg ci parti bu Ousmane Sonko. Li nu mel xewoon léegi-léegi ci benn hôtel bu nekk fi ci Ndakaaru, site yëpp daanaka defoon ko direct. Ci jamono jooju itam Macky Sall moom lañu takkal ab raaya te fondation Trophée l'africanité pour la paix et leadership féminin daal di def li nu mel. Njiitu réew Sénégal ba woon Macky Sall màggal ko tey ji ci ngoon ci lu jëm kon ci jaloor yi mu def ci rek màggal bu baax a baax jigéen ci lu jëm ci promotion leadership féminin. Bile raaya nag ki ko takkal mooy Omar Demba Ba, ambassadeur et administrateur de la fondation Macky Sall, ci ab cérémonie bi nga xamante ni organisé woon nañ ko tey ji ca Maroc, ca capitale ba. Mu nekk kon ab ndaje bi nga xamante ni day rek daal di promouvoir bu baax a baax jigéen ci wàllum politique ak yeneen. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.